لا صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم.
Ruuxul Adab TV, xam ak xamle, jàng ak jàngale, yeewu yeete. Ruuxul Adab TV mooy dundal xol yi.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi ahadu samad alladi lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad. Wasalaatu wasalaamu ala mawlana Muhammadul haadi ila sirati almustaqim wa ala ahli beytihi tayyibin tahirin wa ashaabihi almuntajabin almayamin wa man tabiahum bi ihsanin ila yawmi ddin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Wala hawla wala quwwata illa billahi al aliyil azim. Mbokki jullit ñi, fu waay mën a nekk ci àdduna di ñuy déglu, di sang yu góor yi, sang yu jigéen ñi, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaara, di leen ñaanal jàmm ak tawfeex, waaye di sàkku ci yéen ñaan, rawatina téléspectateur Ruuxul Adab TV ñu ñuy topp ci internet bi wala ci groupe bi yëpp. Ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen ñaanal jàmm ak tawfeex, di ziyaar, di ñaanal bu baax a baax ñu caabi féetee ginnaaw, ñaan Yàlla jëlee leen fa, yóbbuwaat leen seeni njaboot. Naka noonu ñu feebar, rawatina ñu nekk ci lalu hôpital yi, Yàlla fëgg seen bopp, roof leen wér, dañ mën a delluwaat seen activité. Ñu génn àdduna, Yàlla yërëm leen, gërëm leen, xaare leen aljana, oyofal suuf seen kaw, waaye dëkkale leen ak nabiyiina yi ak siddiqiina yi ak shuhadaa yi ak saalihiina yi ci barke yonent bi sallallahu taala alayhi wa alihi wa sallam. Di am mbégte ak kontaante bu baax nara dikkaat ak yéen ci suñu téere bii di Laxdari, nekkoon ak yéen ci luy yàq njàpp. Yaakaar naa faram fàcceloon na lañ ko, bokk na ci nelaw yu diis. Nelaw waxoon nañ leen ñaata xaaj la, naka noonu xëm ak saddum jinne ak fóonante ak laal jigéen boo ci jubloo bànneex am kosa, wala boo ci jubloo bànneex rek yàqu na, moo xam am nga sa wala amoo ko sa, ak laal sa sàkkara ci sa tenq loxo yi. Waaw, tey nag mu nar a dikk ak yéen ci koo xam ne dafay sikk sàkk. Moo tax mu ne waman shakka, ku sikk, fi xadasin, ci toj, wajaba, dina war, alayhi, ci yow, alwudu o njàpp. Waaw, yow yaa ngi sikki sàkka ci toj, naan man mi am naa laab wala awma laab, wala man de jàpp woon naa, wala man est-ce que jàpp woon naa? Nga naan man jàpp woon naa de, non jàppuma de, di sikki sàkk ci loolu, demal nga jàpp ji. Waaw, wala man de jàpp woon naa, waaye sama njàpp mi ndax toj naam tojut, toj na wala tojut, di sikk, demal nga jàpp jiwaat. Waaw, loolu la rek. Waaw, moo tax mu ne bu boobaa fa alayhi an yatawadda, bu boobaa intiqaalan min ashakki rek ilal yaqin. Waaw, nga jógee ci sakk rek dem ci yaqin. Nga booy sikki sàkk naan am naa jàpp ak aw ma jàpp, demal nga jàpp jiwaat. Boobaa sikki sàkk bi dees na, jeex na, am nga yaqin ne jàpp nga, yaa ngi jàpp. Waaw, mu ne ko faw mu ne a illa an yàkku ne ndara mu nekk mu was wasan di aji jax-jaxal. Bu boobaa nag kooku moom fala shay alayhi, dara du ko war. Waaw, mooy koo xam ne daal seytaane moo koy jax-jaxal. Waaw, dalay leer na am nga njàpp, waaye seytaane naan ah amoo njàpp de, am nga jàpp, di la jax-jaxal sa xel mi daal. Ah, wala koo xam ne dafa bëri lu muy xelam day bëri lu muy jaxasoo, kooku bu boobaa fala shay alayhi, waaw, dara waru ko. Waaw, kon daal booy sikki sàkka ci yow mi am nga jàpp wala amoo jàpp, wala jàpp woon naa ndax sama njàpp lu toj na wala tojut, ah demal nga jàpp jiwaat rek, jugee ci sikki sàkka bi dem ci yaqin. Waaye nag bu fekkee ne nag seytaane moo lay jax-jaxal, wala sa xel may jaxasoo, wala ngay jaxase lu bari ndax man nan mii daal jàpp woon naa, sa xel mi daal di la jax-jaxal, nee na boobaa fala shay alayhi, yow waxal ne am naa njàpp rek. Waaw, moo taxoon Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ne idaa sakka ahadukum fi salaatihi falam yadri isnayni salla am salaasan fal yubqi shakku wal yabni alal yaqin. Waaw, boobaa na nga jugee ci sakk bi rek nga dem ci yaqin. Waaw, bu fekkee ne kii la jàpp la, na nga wax ne daal amoo jàpp rek, dem jàpp juwaat. Mu ngi noonu. Waaw.
Moo tax mu ne wa man shakka, ku sikk, fi hadasin, si toj, wajaba alayhi, war na si yow, alwudu, nga dem jàpp, illa an yakuna, ndara mu nekk nag mu waswasan, waaw, aji jax-jaxal. Boobaa nag kooku fala shay alayhi, dara waru ko. Waaye nag way jibu, dina war, xaslu zakari, raxas zakari, kullihi, lépp, minal masi, si masi. Waaw, wala yaxsilu, bu mu raxas, unsa yayni, ñaari way yore yi. Waaw, lan mooy masi? Waxoon na la ne dina la ko leeral ci ginnaaw. Mu ne wal mas yu màcc huwa moom almaa u, mooy ndox moo xam ne xaariju, day génne, ànd shahwatin, ci bànneex. Nit ki bu amee bànneex, mas yu mën naa génn. Waaw, moo tax mu ne shahwatil suxra mooy bànneex bu ndaw, comme bi fikrin, ci xalaat, aw nazarin, wala xool, aw xayri, wala yeneen ñu dulool. Yaa ngi xalaat sa soxna bu fi newut, wala yaa ngi xalaat jigéen, wala yaa ngi xool ay film yu bon yi, ba gis nga am bànneex bu ndaw boobu, ndox moomu di génn ci yow, loolu mooy maj yi. Waaw, moo tax mu ne wal madi huwa huwa maa ul xaariju inda shahwati suxra bi fikrin, ci xalaat, aw nazarin, wala xool, aw xayri, wala yeneen yu dul yooyu. Waaw, jonjog jigéen yu mel ni ay tataay yi, jonjog jigéen, gis nga am bànneex bu ndaw, maju génn. Mu ne bu boobaa nag war na nga raxas sàkkare si yépp, waaye jarul ngay raxas ñaari way yoore yi. Waaw, kon maju bu mu doon lay wax ne dina la ko leeral ci kanam, mu ngi noonu. Maju daal, bu ñu la ko laajee, mooy ndox moo xam ne dafay génn ginnaaw bànneex. Waaw, ginnaaw bànneex, moo xam ci xalaat wala ci xool. Loolu nag bokkut ak man yu. Moo tax mu ne wa man shakka, ku sikki, fi hadasin, si toj, mu ne wajabat, na war, alay si yow, alayhi, si yow mi nga xam ne yaa ngi sikk si toj moomu, alwudu, nga dem jàpp juwaat. Mu ne illaa an yakuna, ndara mu nekk muwaswasan, aji jax-jaxal, boobaa nag fala shay a dara alayhi di ko war. Waaye jibu, dana war, xaslu sakari, xaslu zakari, raxas sakara, kullihi, lépp, minal mazi, si mazi. Wala yaxsilu, waaye bu mu raxas, al untayayni, ñaari way yore yi. Nga ne ko ah, dafa mel ni man maju xaw ma ko de. Mu ne la wal maju wa moom maa ul xaariju, mooy ndox mi nga xam ne day génne inda shahwatil suxra, ci bànneex bu ndaw, bi fikrin, ci xelaat, aw nadarin, wala xawal, aw xayrihi, wala yeneen yu dul yooyu. Xam naa mbokk yi, incha Allah dañuy yem ak yéen fii ba beneen yoon, ba Yàlla indiwaat ñu di wax lu leer ci Yàlla la, lu lëndëm ci ñun ñii la, gàtt xam-xam ak gàtt àlluwa. In uridu illa al islaaha ma stataatu wa ma tawfiqi illa billahi alayhi tawakkaltu wa ilayhi unibu. Asalaamu aleykum wa rahmatullah.
لا صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم.
Ruuxul Adab TV, xam ak xamle, jàng ak jàngale, yeewu yeete. Ruuxul Adab TV mooy dundal xol yi.